على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا مدين على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا.
Hadiisu alhaadi wal arbaoon an abi Muhammad Abdillahi bni Amr ibn al Aas radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laa yuminu du gëm ahadukum kenn ci yéen xataa yakkoona ba te nekkee hawaahu bànneexam maanaam cofeelam tabaxante ak topp li ma ñeel li nga xam ne jiitu dikke naa bihi ci moom. Xadiisun xasanun saxiix rawaynaahu nettali nan ko toxale nan ko fi kitaabil xujja bi isnaadin saxiix. Abdullahi mi ñu dàkkintale Abu Muhammad Abdul As jur ko moo ne yonent bi dane woon kenn ci yéen day balaa gëmama mat dafa àgg ci li ma Yàlla jox ma andi ko, du mën a geesu lu may moom, du bëggati lu may moom. Nga xam ne daal ni xolam di jëme ci su maree dëgg-dëgg gis ndox mu neex a neex, wala ni bakkanam di jëme ci ñam wu neex a neex fekk mu xiif, ku àggul ci li ma Yàlla yónni neexe ci moom noonu, nga xam ne moom daal lu ñu digle lu ne xolam da cee sedd bëgg ca, lu ñu aaye lu ne, lu Yàlla bëggut lu ne xolam mënu caa jëm ci genn wet, mbégte mépp nekk ci li Yàlla bëgg, naqara wépp nekk ci li Yàlla bañ. Ku àggul foofu rek nee na sa gëm des na, balaa kenn gëm dëgg-dëgg rek àgg foofu. Alxadiisu attaani wal arbaon